Tàmbale.
Waaw.
Dafa am loo tàmbale cof ko génnaat.
Waaw.
Muy tubaab bi ñi mu mës a fexeel.
Waaw.
Ñenn ñi bu leen fexelee, daaw ñu génn sax ci journée bi 24 heures.
Déedéet.
Mu faagaagal leen. Ñenn ñi semaine, ñenn ñi weer. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, digganteem ak tubaab bi mën naa ne 33 ans.
33 ans la.
Saa bu xëyee tekk lu métti. Ay natt yu tar yoo xam ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul gisuñu sax mu yor paaka, fetal, jaasi wala fit. Daa la yoroon ak xalima. Nan la doon dékkoo natt yooyu moom kese képp dong?
Waaw.
Ndax mos naa nangoo ci Cheikh ba Cheikh ci sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq, keroog bi mu ñuy wax ni Serigne Touba toog na ak yonent bi salaay salaam, mu ne ko maqaamaat yaa ngi ñëw, waaye dafa ànd ki natt.
Waaw.
Natt bu ci nekk nag mën naa ñëw ànd ak yow, dékku la, ñu dékkandoo ko, nga surmonter natt boobu, waaye du ma ko def. Su boobaa bu ñëwee dañ naan maqaama bi, su ñëwee dañ naan maa la jàppale man yonent bi salaay salaam.
Waaw.
Tolluwaayu wala boog dayog Serigne Touba ci saayir.
Waaw.
Ci nuñ ko mën a waxee.
Waaw.
Nan la doon dékkoo natt yooyu? Ak ñun ñi nga xam ne murit lañu, dëgmal ci jamono ju lëndëm joo xam ne natt yaa ngi ñëw ci suñu kaw.
Waaw.
Nan la ñu mën a taataanee ci njariñal Serigne Touba boobu ngir mën a dékku natt yooyu, ak Serigne Bamba nan la dékkoo natt yooyu moom dong?
Delluwaat ci njàngaleem rek.
Te benn bu ci nekk rek.
Waaw.
Ah.
Delluwaat ci njàngaleem.
Waaw, mais benn bu ci nekkit rek nee na ba ma koy def wóor ma woon naa ci mucc. Kon ban xikma, ban ngëm-ngëm la amoon Serigne Bamba moom ba génn ci natt yooyu?
Waaw, xam nga dafa ànd ak ki yor kun fayakun.
Dégg naa dëgg.
Ah.
Dégg naa dëgg.
Yàlla moom kun fayakun. Loolu kenn du ko werante, am na juróom-ñetti place ci alxuraan yu mu ko tudd.
Waaw.
Tudd na kun fayakun ni maa ko moom ca Baqara. Tudd na kun fayakun ni maa ko moom ca Ali Imran ñaari yoon. Tudd na ko ca Naxli benn yoon. Tudd na ko ca Lanxaam benn yoon. Tudd na ko sootu Yaasin ni maa moom kun fayakun moom yàlla. Tudd na ko ca Xaafir ni maa moom kun fayakun moom yàlla. Tudd na ko ca Mariyamat. Waaw, juróom-ñetti place ak ci alxuraan yépp yàlla nee na maay borom kun fayakun, lu mu bëgg mu sotti. Kooku la Serigne Touba wéeru ci moom. Te wéeru ja di dëgg, ndax yàlla soo ko bàyyilee sa lépp mu téyel la sa lépp.
Wa man yatawakkal ala llahi
fa huwa hasbuh. Képp ku wéer sa lépp ci yàlla, wakkilu ci moom, doy na la sëkk pour taxawu la ci lépp, kenn mënu laa daane. Cheikh Ahmadou Bamba, laaj nga lu am solo. Li mu dékku mbindeef moom dafa normal. Nga lu normal mooy koo xam ni dafa ordinaire, mel niroog mbindeef yëpp, waru ko mën a dékku nag. Wax dëgg yàlla dafa dépassé entendement humain li mu dékku.
Insaan kaamil.
Waaw, nga xam ni kon loola mbirum yàlla dëgg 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 moom la wéttali ko. Bu fekkoon mas naa tooñ yàlla boroomam wenn seconde, du dékku li mu dékku. Waaye sëriñ bi dundam gépp zéro faute la. Te boo nekkee zéro faute, mosoo def lu naqari yàlla, loo bëgg yàlla fekk la ca. Dégg nga wax?
Dëgg la.
Wax na tam coono yi mu daj. Dafa wax ni nëbaxtukum turan ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada. Nee na yee naa leen yéen ñëpp, bu leen jàpp ne tey teraange yii ngeen gis Tuubaa, may yu yaatu yii ñuy tudd sama tur, bu leen jàpp ne daa yomb, amee ma ko ci lu neex, déedéet, amee ma ko ci aisance. Nee na maa ngi ko amee ci souffrance bu metti. Nëbaxtukum turan ala kaddin bada, maa ngi leen di yee yéen ñëpp ci tumuraanke yu metti ak jaloore yoo xam ni dama koo xeex ci njàmbaar ba am ko. Li gën a metti mooy sëñ Tuubaa xatoon na lool, xatoon na, amoon coono. Boo demee ci xasida ak rabbi karimun, da nga dégg mu ni dayqii wa faqri qad azalahuma maan bil Mustafa man sabqahu la yujhalu. Nee na dayqii, sama xat man sëñ Tuubaa, wa faqri ak sama ñàkk tumuraanke lool, mu ne qad azalahuma maan, yàlla dindi na ma lépp, waaye mu moo ko dindi lee nag bil Mustafa, ci daraja yenant bi. Ñu ne ko koy yenant bi? Mu ne man mooy ki nga xam ni sabqahu, jiitu gi mu jiitu, laa yujhalu, kenn umpalew ko. Kon daj na lu nekk, waaye lan la ko daje? Ci kaw turu islaam. Xusuuriya qallat wal ahlu anni tafaraqat li matxi lazi anhul madiyu qasiru. Samay kër wéetal nañ ko, tàqale nañ maag sama njabootu bopp ci kaw souffrance, génne ma sama dëkk, 33 ans mu nekk loxol noonu bi. Te bi nga koy wax léegi am na lu des. Bu ñu fàtte ni sëñ bi am na yoo xam ne dagan na ci moom, mu xaraamal ko ci boppam moom. Dégg nga li ma la wax? Boo déggee ci biir xasidaam, boo koy jàngate ba dégg baatu lajj, léegi nga fekk ko ci lajj, wa huwa lajj, laam ak jiim, wala nga fekk ca kax, keef ak ah waaw, soo ko ca fekkee li mu nattu yi la. Kax bi 28, laj gi 33.
33.
Am na 33 yoo xam ne bàyyil na ko boppam te bu ko neexoon def ko. Waaye pour xeex ak nafsoom, Mu ni banaa ko li wàcc laa ngir Yàlla képp. Li gën a neex di wokkatu, Sëñ Tuubaa daawul wokkatu.
La ilaha illallah.
Waxuma la natt yi ñu ko teg de, moom yi mu bàyyil boppam, wokkatu bokku ci. Ndax nee na wokkatu day indi bànneex te mënu maa yëg dara ci bànneex lu dul Yàlla sama borom. Su ma wokkatoo rek mel leen maa ngi wut beneen bànneex bu dul Yàlla.
Xasanu.
Nga xam wokkatu bokku ci. Ay becc loxo, booti loxo, gestu yépp mu bàyyi ko. Lekk ba regg bokku ci. Naan ba màndi bokku ci. Tëddi nelaw, yooyu yëpp nga xam da ko jaayante. Moo tax Sëñ Musaa Ka bi mu koy woy ci boroomam mu ni ku bëgg di mbër meloy Bàmbaa ngi seetal, ku mel nii yaay donoy xutba boroomam. Xam na ne yem fa lim kenn mënu ko. Du tëdd ci lal guddi di nelaw cey kii, du lekk ba regg, day mus ngir boroomam. Waaw, wan ginnaaw àdduna, wan ginnaaw lépp di ci biiram ngir jëmme Yàlla. Ñu génne ko ci biir njabootam, teg ko façon yen bu nekk, mu enduré lépp ak dignité. Li gën a garaaw mooy waxtu wu ne ci bopp waxtu la koy julli. Saa suy julli ñàpp lu tooy xëpp la koy julli. Soxlaalul dara ñi ko yóbbu di tubaab bi, soxlawul seen 5 francs, 50 francs bi ñu ko doon fay pension, dañuy soxlawu ko, nañ ko suul fee sànni, soxlawul seen dërëm. Fi mu ko daan suul ci Libreville, tey ñëpp maase nañ ñi dem Gabon yi mooy trésor bu Libreville, mooy seen ministère des finances fi Sëñ Touba daan sànni xaalis bi.
Dëgg la.
Fi mu daan jullee waxtu yu juróom tey mooy la plus grande mosquée de Libreville. Génn nañ ko ci biir dëkkam, teg ko ci àll boo xam ni mu ngi ci Gabon, ñu koy wax Mayomba. Mu def fa 5 at yoo xam ni ci koor gi bu ñëwee benn xaal doge na ko weeru koor ba mu mat ci lay jàpp. Dem na bàyyi xobi garab da koy nal ba am lu mu ci mën a barkeloo, mu barkeloo ko pour def sunna si.
5 ans.
Waaw, lu mat 5 ans ci àll bi moom dong. Muy tawte ci kawam. Bu ñu fàtte ni Gabon dafa am climat boo xam ni dafa humide, day taw 9 mois sur 12. Léppay taw ci kawam. Malgré yooyu coona mu enduré ko, waaye téyewaale identité culturelle am lu am solo ngo. Ñun ñii ku ci tukki Italie boo defee 5 ans rek commencé italien naan looy wax, ah ecco, ah pronto nangam. Waaw, ña dem Amérique commencé yeah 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 rek wala ok ok ok, waaw ok dinaa la call back nangam. Arabe ya dem jàngi arabe, subhanallah, waa kay afwan nangam. Sëñ Touba dem foofa gàdd identité culturelle am, téye ko ci biir ñoo xam ni ay yeneen xeet lañu. Ndax bu ñu fàtte ni fi mu demoon ci Mayomba am na xeet bi tudd les Teke. Teke jàngkat yi xam nañ ko ci français, les Teke ay xeet lañu. Am fa ñu tudd Bavili, les Bavili. Ba ci seen làkk mooy firi les, article la buy joxoñ les, mais vili mooy xeet ba. Am ñu tudd Gallois, nga xam ne xeet lañu, ñoo dëkke Lambaréné. Sëriñ bi nekk ak ñoo xam bokkuñu culture, bokkuñu langue, ne ci seen biir, muy taw ci kawam, yooyu di dal ci kawam di ko mat, kutu yi di dal ci kawam, jargoñ yi ne ci wetam, jaan yi di ronu ci kawam, muy taw ci moom lu mat ay mois, muy julli. Dem na ba ci weeru koor goo xam ni Cheikhul Khadim amul lu mu génnee muurum koor, te su ko génnee du am kom ko jox.
Ndeysaan bal.
Sëñ Moussa Ka ne keroog xat afla man tazakka la jël aaya ba dal koy woy xasida ne Yàlla lii mooy sama muurum koor, nangul ma ko.
Ndeysaan.
Amul kenn ku mu fa jiite, kenn wettaliw. Tey bu fekkoon daa am ku ko dimbali sax nga ne waaw. Mu xeex ak ñoom ci boobu souffrance, garder gëm-gëmam. Lu am solo. Yàqalu leen dara, jéggal leen tekki te jëlul ngànnaay. Wax nga ko léegi, jëlul ngànnaay. Sëriñ Mouhamadou Gueye Jamooy taalibeem la. Da koy woy mu ni min ni salaamun ka yaaquutin wa ka durari bal faaxa durran wa yaaquutan wa kal qamari ila allazi saara abdallahi qaadimahu cheikhi malazi cheikhi malazi imaami man qada watari. Muy dem ba mu yàgg ci xasida googu mu daal koy tëje ni nafaxta jiilaka dunyaahum wa axiratan jaddatta diinan bila sayfin wala zumari. Wax na dëgg, nee na ko yow Cheikh Ahmadou Bamba, nafaxta jiilaka, jariñ nga képp koo bokkal jamono. Kon njariñ li muy laaj, ku jariñu rek Sëñ Tuubaa rek mooy fekk nga ko jamono. Ku fekk Sëñ Tuubaa jamono nga bëgg nga bañ yaa ngi ciy jariñu. Nafaxta jiilaka dunyaahum wa axiratan, ci seen adduna ak seen alaxira ñëpp nga jariñ. Ni ko waaye jaddatta diinan, yaa yeesal diina, jëla lislaam, lislaam jëla yanant bi dénkoon. Jaddatta diinan bila sayfin wala zumari, te bi nga koy yeesal yoroo jaasi, yoroo mbooloo mu ñuy wax ñu la gunge ci géej bi, kenn demul ci géej gi. Fi ne li coow li bari bari, Sëñ Bamba rek dem ci géej gi. Moo toggi ba mu ñor mu indi ni xewlu leen, jox ñu feet gu dootul dog, jox ñu teraanga yu dootul jeex, teg ca ni lii kun bikun sarmadan wajal masira jawfal fara lil wara misal maarin. Sama ñibbisi na nekk mu mel ni jawfal fara, ku rëbbi woon rëbb li gën a neex ci àll bi te du jeex, Mu mel niw ñay, ñëpp tiim koy lekk. Ñëpp a ngi ci feet, ñëpp a ngi ci teraanga, te moom ci coono la ko enduré. Sëñ Mbay Jaxate nee na ko dañoo war a booloo. Naa ko jaajëf li kaw li kaw. Dañoo war a booloo. Naa ko jaajëf ca kaw li kaw. Jëfaaleel nga mbooleem jaam ñi foofu seeni coono jël. Sëñ Tuubaa coono rek la jël.
Wala wér.
Benn bànneex bu mu am ci existence am amul. Lu dul boroomam mooy bànneexam ak yanant bi ak alquran ak taxawu islam ba islam am victoire. Waaye moom liñ ko teg lépp coono la. Ñun nag ñoo jël tey teraanga yi di ko dundee, di peuple bi nga xam ne ci ñun la bokk. Kon war nañ koo wagar, fonk ko. Sëñ Abdourahman Mbàkke mu sëñ Abdul Quddus mu maam Cerno borom daaru. Nga fee ca daaru. Ragal Yàlla lool ta maan bari xam-xam lool, dëddu àdduna. Di sëtu Sëriñ Tuubaa, di sëtu borom daaru.
Dëgg la de.
Da koy woy ba mu yàgg mu ni bidaayatul xayri minhu qul nihayatuhu ilayhi min rabbihi walil munibiina.
Billaay farata la bëgg sëñ Touba.
Daan ni bidaayatul fadli minhu qul nihayatuhu ilayhi min rabbihi. Ñu ni ko waaw, mu ni hibbil mutiina. Daan ni hubbul xadimi ala soodaani muftaradun is harara sooda min riqil mudilina. Xat harara sooda min riqin fa jaad fa xaadahumoo lillahi billahi bil maxdoomi haadina. Waaw, nee na Cheikh Ahmadou Bamba moom rek a jara sopp. Daani nag lillahi min xaadimin xat amma xidmatahu kullal bilaadi wa kullal xalqi wa diina. Nee na Sëriñ Tuubaa day sopp ko dafa war a nekk farata, ndax li mu jariñ islaam, li mu jariñ nit ku ñuul, li mu jariñ ku bëgg lu baax, moom mi ko def day mbaax fa mu tàmbaleeg fa mu yem a yem ci moom, ci boroomam. Dafa xëy rek baax ba ñu noppi koo gis ci mbaax la dem. Yiiw fa mu nekk la sëñ Tuubaa nekk du début à la fin. Ngëneel noonu. Daal ni Cheikh Ahmadou Bamba yii mu naa ci moom. Kon farata la ci nit ku ñuul ku ne mu sopp Sëriñ Tuubaa.
Wallahi dëgg la.
Daal di wax nag ni yeesal na diine, xeetali na nit ku ñuul. Xat anqaza sooda min jëhlin wa min kasalin. Dafa génne nit, xeetali ko ci ignorance.
Wallahi.
Xeetali ko ci tayeel, la paresse, l'ignorance et la paresse. Sëñ Tuubaa ñu tàggaleeg moom lépp mu jariñ ñu ko. Kon farata la ci nun nu daal di santaat ci Ahmadou Bamba. Kon li nga laaj lu am solo la, 285 natt lañ ko teg.
285.
Waaw, boo ko xamatul mooy limi aayay suratul Baqara, la vache.
285.
Mooy ginnaaw Faatiha, saar yu njëkk ci alquran, toll ci 285 aaya. Nee na aaya bu ci nekk kem limu aaya yi moom lañ ma teg ci ay natt. Natt bu ci nekk moo gën a sedd xar mu ñuy rees te fendi, xar mu ñuy rees te fendi tey, xar mu ñuy fees te
xar mu ñuy fees deewul.
Dëgg la.
Ba muy 285 mu enduré lépp ci turu islam pour sauver Sénégal, pour jox ñu indépendance. Moo tax Cheikh Bass Abdoul Khadir wax na dëgg, le màggal c'est notre fête de l'indépendance. Wax na dëgg.
La de.
Mooy troisième point waxtaan wi, historique gu bés bu mag bi ñu dëgmal muy màggaluk Touba. Nee na Aïcha, ñu delluwaat rek ci Akasa mu yëngal tuuti plateau bi, ñu dellu saat ci troisième point waxtaan wi.
Kasoog fetal mbaa karawaas mbaa jaasi du tee Sëriñ Tuuba di wéy ci naasi. Kasoog fetal mbaa karawaas mbaa jaasi du tee Sëriñ Tuuba di wéy ci naasi. Meloy Bàmba ngi, waaju xamul na dégloo te roy roy lu jukoom moo xam boroomam. Meloy Bàmba ngi, waaju xamul na dégloo te roy roy luy jukoom moo xam boroomam. Di jox aji laaj, di dimbali ay dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam. Damay ku ko bañ di woo ku ko fañ di neexal, safoo ku ko soof ku dul kuy mooy boroomam. Safoo ku ko soof ku dul kuy mooy boroomam. Di faj ajooka xam lay mboot, di seexal, di génneeg ruu ci tuskare jox boroomam. Di fekk ku ñëpp xeeboon ay cosaanam mu fal ko ba ñëpp faale ko maak boroomam. Di fekk ku ñëpp xeeboon ay cosaanam mu fal ko ba ñëpp faale ko mook boroomam. Di fekk ku mel ni man jàngul liggéeyul, jàngul liggéeyul, mu seexal sol ko xam-xam maak boroomam. Di fekk murit bu def bu tilim ferul baa mu fóot ba mu set tofal mboolam boroomam.
Tofal mbooloom, tofal mbooloom boroomam, melay kaw yaak melay biiram dëppoo nañ. Du digle lu bon, du déglu ku dul boroomam, du moy ngir tiit, du beew ngir mbég lu rëy rëy, du bëgg, du bañ, du faale dul boroomam, du jàq, du rët, du jaaxle, du fàtte yonen te mosula tawat lu xew ci ku dul boroomam, du daw ay noon. Seex Bamba du daw ay noon, Sëriñ Tuuba du daw ay noon, du yox yoxi ngir pexem nit, du sukkandikoo ci mbamb, du sukkandikoo ci mbamb, lu mbir rëy rëy, du sukkandikoo ci mbamb ku dul boroomam, lu mbir rëy rëy da koy far dolli ak gëm, du yokki, du daw, di mbër mu farak boroomam, du yokki, du daw, di mbër mu farak boroomam, dopp ba tax mu wàññi jaamu Yàllaam, du tiis ba mu tax mu ër faratay boroomam, du déggu noddu mbaab kàbbar te teewul lu taw taw ak lu liw liw tey boroomam, du tab jiba tiim, du wopp jul musula boon, du tab jiba tiim, du wuute musul di maamoom, du kapur bis, du weeru julik boroomam, du yaaxal wenn waxtu. Seex Bamba du yaaxal wenn waxtu, musula fay faat lu koy wax raw na montar. Seex Bamba, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba du yaaxal wenn waxtu, musula fay faat, sama sëriñ musula fay faat. Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba musula fay faat, lu koy wax raw na montar, mooy boromam, du ñàkk ba tax mu ba di kuréel ya koy laaj, denc alal lu dul boromam, du dox di tojoo ki dëkkaaleem ci ay kër mbootu baax bu toogee ma ngi ci nen mbaa boromam, du dox di nelaw ci ay lal guddi cey kii, du lekk ba regg, day mos ngir boromam, du far ay noon, defar ay moy, di gàddu tiis di far ay moy, di gàddu tiis ci aw nit di sotti moy, di njaal sa njab boromam, bu natu jógaa jëm si ak njabootam, bu natu jógaa jëm si ak njabootam, mu dar dar loo ko ngir ànd ak boromam, yërëm naw ndaw, xamal leen baatin, xamal leen yoonu baatin, talal naw mag ba jébbal leen boromam, yëfal nay bër, tabax nay kër ci suuf si, xamal nay sànkoon ngirum boromam, taal na ci réew mi taal bu du fay ci dunya. Seex Bamba taal na ci réew mi. Seex Bamba, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba taal na ci réew mi. Maami Seex Muntaxa Mbàkke taal na ci réew mi taal bu du fay, taal na ci réew mi taal bu du fay, taal na ci réew mi taal bu du fay. Mu seefu la gis kanam cey maag boromam, du ata dëgër ba ni kekk, nooy ba ni nemm ci wet, te am njàmbaar gu tar taragal boromam, woyof ba ni toy, diis ba ni gann ci wet, lewet ba ni domm, saf sap ak boromam, sawar te lefog te yaatu te xër te am ngor, du tabudul jeele lu mu am jox borom, rafet jëf, saf xoram, du waxaate raawul. Seex Muntaxa Mbakke rafet jëf, Sëriñ Muntaxa Mbakke rafet jëf, Seex Muntaxa Mbakke, Mbakke Mbakke rafet jëf, Seex Muntaxa Mbakke rafet jëf, saf xoram, du waxaati reewul, bari teggin ci kum gis ngir boromam, du xejjeg seen, du ay mbokkam, du njaambur, ku ñëw mu teral dëggal la, ku ñëw mu teral digal la nga xam boromam, du boddi, du ñaxtu, du janni, du xotti saatir, dala yaatal ëffal la nga mel ni doomam, du mate, du jëw, du xul lu warul te sellul, du rumi, du xool ci lu dul boromam, du xaste, du duuri, ñàkkul bay fentoo, du doore, ñàkkul bay fentoo, du dog war maaki bokkam mbaa boromam, du fàtti fit fu ne raseet ndi xam jiwaay ju koy ne lalamba, ndaxam jiwaay ju koy ne lalamba, ndaxam jiwaay, ndaxam jiwaay ju koy La lamboo na xam ji waay ju koy ne la lamboo na xam ji waay ju koy ne la lamboo mënee fu la lim nga ne lam yaag borom fu nuy raaseet waa ju mel ni muy mbër fu nuy raaseet fu nuy raaseet fu nuy raaseet waa ju mel ni muy mbër woyof na ca kaw te dis ca biir boromam fu nuy raaseeti jant buy dem ba njolaar te leeral yëpp gox dikkal boromam fu nuy raaseeti waajoo xam ni buy wax ku nekk di lox di làq ku dul boromam fu nuy raaseeti kok bu jugaa du geesoo rombu dërëm ya jëm ci mbirum boromam fu nuy raaseeti kuy fab alxuraan ji di taf ci taax di taalif ngir boromam fu nuy raaseeti kuy gis ak lu badrin di ànd ak ñoom di deyale ak boromam fu nuy raaseeti waajoo xam ne booy way araf mu def war si beeg boromam fu nuy raaseeti waajoo xam ni fu mu teew kopp mu faj comme faatu mu yëgal borom fu nuy raaseeti Sëñ Musaa ne fu nuy raaseeti fu nuy raaseeti Sëñ Musaa ne fu nuy raaseeti fu nuy raaseeti waajoo xam ne fu mu teew kopp mu faj ku faatu mu yëgal boromam ku faatu mu yëgal boromam ku faatu mu yëgal boromam ku bañ bi xutbu bay raasi moromam du gis bu ne mel ci ji jamonoy boromam Seex Bamba Sëñ Musaa ne ku bañ bi xutbu ba raasi moromam du gis bu ne mel ci ji jamonoy boromam te xarnu yi nu jubit du ci ñëw moromam te xarnu yi nu jubit du ci ñëw moromam te xarnu yi nu jubit du ci ñëw moromam taxawlu naa yàlla na Sëriñ Tuubaa naa defar suñuy bir baati naan aw baana wa balaaw bi mi Muusa ànd ak Sëriñ Tuubaa te tàggoo ak Muusa. Seex Bamba yaa ñeme yaay kenn ku wecc mbooloo waxil ruba rujulin ka alfin wurba alfin ximatan ku ufin. Seex Bamba na tuy rëy ak gudd tànk lëmbër di loore. Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa Seex Bamba yaa bari ndam. Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa Seex Bamba yaa bari ndam. Seex Bamba Seex Bamba Seex Bamba yaa bari ndam. Sëriñ Tuubaa yaa bari ndam. Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa Seex Bamba yaa bari ndam. Du yox yoxi ngir pexem nit du yokki waxil ruba rujulin ka alfin wurba alfin xiimatan kuufi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi walhamdulillahi rabbil aalamiin. Bismillah.
Waaw, jërëjëfati, jërëjëfati Akasa.
Teranga bi.
Am na teranga joo xam ne am na ñu ko fi indi.
Lamp Sène.
Jagleel ko, waaye dama bëggoon rek Saliou, ñu xaar tuuti rek le temps que ñu dugal sëñ Pape Fadiar Thiam, moom it mu sànni ay kàddu ci jotaay bi, ci mébét bi nga xam ne nii am nañu ko ci deuxième point bi ñu doon waxtaane, mooy Serigne Touba njariñ lu ñeel mbindeefu yàlla yi, mu am taxawaay buñ ci taxaw. Njariñ loolu nag ñoom it mook Badara ñoo bokk benn mébét bi pour njariñ loolu àdduna bi yëpp jariñu ci. Loolu mooy seen taxawaay, moo waral itam seen jotaay ci seen teewaay ci jotaay bi. Kon Pape, bismillah.
Salaamaaleykum, maa ngi siyaar ñëpp, di siyaar waa Sénégal, di siyaar diaspora bi, di nuyu itam ñi ma toogal si plateau bi, di nuyu sëñ Ablaye Diop Mohamed, di nuyu Cheikh Sarr, di nuyu Père Ablaye, di nuyu Saliou Khoule, di nuyu Akaza ak soxna si soxna Aïssa. Ñu ngi siyaar ñëpp di wax Papa Ablaye, comme ni nga ko waxee rek, sëñ Tuubaa njariñ lu am lu ànd lu lor la. Njariñ li moo tax ñu bëgg njariñ li ñi nekk Europe ak ñi nekk Amérique jariñu si. Moo tax ñu xalaat jël Akaza ak Ablaye Diop Bichri yóbbu leen ñu tas liggéey bi. Parce que man ba ma toogee koor gi gis leen si télé bi ñuy wax ñuy def comme plateau bi, jour dama daanu si laa xëy woo Ablaye, ñu dajeeg Akaza pour ñu waxtaan.
Tasaare liggéeyu Serigne Touba bi nekk ci Sénégal gi yëpp. Parce que bëri na liggéey yu bari dañ ko mbëbët te ñun ñi nekk Europe xamuñu ko. Masaalikul ci la bokk, université week yu bari yoo xam ne Serigne Touba la ko defal fii te ñu nekk Europe yëguñu ko. Te man sama xalaat mooy rek ñoom ñëpp ñu yëg li Serigne Touba def, parce que am na ñoo xam ne ba ñuy seetaan kiiwu Masaalikul bi, inauguration bi, man Italie ma fekk, mais ñëpp a doon jooy, ñi taxaw ci miir yi julli, ñi nekk ñu ubbi église yi, Serigne Mountakha ñëw Dakar mel ne leneen. Ñun ñu fekkul ñu ngi doon jooy loolu, te ñun kon bëgg nañ loolu tamit ñi nekk ci Europe yëg ko. Moo tax ñu bëggoon jël ñaar ñi ñu wasaare liggéey bi ak leneen ak leneen lu ñu mën a def. Di ci gërëm tamit sincèrement sponsor yu ñu jàppale, ku mel ne Adja Thiam solution, sincèrement jàpp na ci sponsor Séri Ibrahima ndindi ko ndindi tamit Kër Galas, moom jàppale nañ ci sponsor tamit ne dafa bëgg bokk ci liggéey bi. Fa Demba tamit noonu bëgg na bokk ci liggéey bi. Am nañ tamit Bali Bousso bi nekk Pikine, comme man Pikine laa dëkk, ñoom tamit jàpp nañ ci sponsor yi pour bokk ci liggéey bi. C'est Khadim Tall ci boisson originale, moom tamit jàpp na ci liggéey bi. Ñoom ñëpp dañoo bëgg a jàpp pour liggéey, pour jàpp ci liggéey bi. Sëñ Abdoulaat, man ak kii sëñ Abdoulaat Sylla, man ak Ablaye, ñun ñaar ñëpp la jox ku ne presque 6 mètres mbasin, jox ñu ko addiya ci liggéey bi ak tamit xéwal gu bari. Kon nag ñoom ñëpp ñu ngi jàpp ci liggéey bi. Njariñ li nag sëñ Ablaye dafa war a tas. Parce que Serigne Touba du pour Sénégal, man pour monde bi la. Te am na ñu bëri yëguñu Serigne Touba li muy yëngoo nii, te war nañ ko yëg. Ñaar ñi nag suñu leen yóbboo, barki Serigne Saliou ñëpp dina yëg liggéey Serigne Touba bi.
Kon ñëpp danañ yëg liggéeyu Serigne Touba. Pape, jërëjëf, yal na Yàlla mottali seen mébét. Kon ñu joxe teraanga ji nga xam ne moo fi jot ñëw.
Mi ngi tudd Serigne Lamp Sène.
Serigne Lamp Sène.
Waaw, moo ko jox.
Ay parfum de classe yoo xam ne nii
yu xaw a cher la nag, yi moom cher na lool.
Ko akasa ak.
Waaye nag du mën a cher ndax ñii li ñuy wax, ki ñuy wax. Ki ñuy wax moo mën ñëpp. Man maa la ko wax.
Tubaarkàlla.
Xam nga yonent bi ba muy dem Badar, 313 la àndal. Ba muy dem Uhud, 1250 la àndal. Ay pexe jóge ci noon, ànd ki noon, jëm ci noon. Jekku say noon ba noppi bàyyi leen, suñu waa ji rekk ko def.
Tubaarkàlla.
Lu ko waay wax doyul, mooy yaakaar yi jaam ñi, maa la ko wax.
Jërëjëf.
Kon li mooy teraanga bi Saliou Khoule.
Waaw, ni waaw.
Serigne Lamp Sène moo leen ko jox.
Serigne Lamp Sène moo indi woon teraanga gi.
Lamp Sène.
Serigne Lamp Sène.
Yàlla Yàlla yokk léppam te neexal léppam.
Amin amin amin.
Amin. Léegi papa, dañuy continuer waxtaan wi rek.
Waaw, ñu continuer waxtaan wi ne Aïcha di ziar Serigne Mbacke Dieng. Mu ngeen Ndaamaatu Touba ak caatu Serigne Fallilou Mbacke Khadim Rassoul di Serigne Cheikh Awa Balla Mbacke.
Waaw, ku baax.
Mu ngi ànd ak ñun ci jotaay bi ak kenn ci kër gi nag koo xam ne ci la bokk, muy Ahmadou Diagne Fojeka.
Waaye di beral nuyoo nag xalifa sëñ Fallou, di Serigne Abol Baraka.
Serigne Abo Baraka.
Sama baay, sama xarit, bëgg ma lool di ma jàppale.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Yàlla yàggal ko fi lool ak njabootu sëñ Fallou gépp.
Kon ñu ñëw ci ñetteelu poñ bi, muy historique gu bis bu mag bi nu dëgmal te amuñu lu dul moom, muy màggaluk Touba.
Jërëjëf, ñu ngi santaat mbokk yi bu baax, di beral nuyoo sunu xarit sëñ Moustapha Ndoye bu Setiko, ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal. Naka noonu maa ngi ziyaara maître ma dikke ñaa, day sama xarit, bëgg ma lool, di ma jàppale ci yu bari, maa ngi koy ziyaar. Ajaratu wuli mata jum, maa ngi koy siyaar mooy mu sëñ Fàll bu baax, di ko bégee bu baax, di nuyu sëñ Maxtaar Sëy, waaye beral nuyoo sëñ Abdou Samat mu sëriñ Sohaybu, sunu xaritu bopp. Waaw, nu ngi koy beral nuyoo, di ko ziyaar, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Yal na Yàlla dolli teraangaam. Ñu ngi woon ci njariñ ni ko sëñ bi nekke ñeel jaam ñëpp. Maa ngi sant sëñ Abdoulahad Bousso Maram, léegi la may envoyé waat yenn bayit di ko dolli ci njariñ yi ba tey rek pour wane ni sëñ bi léppam njariñ la.
Baax.
Liyal manaafiu bila akdaari fii daari tii am nan watil ka daar. Sëñ Tuubaa wax na ni ñeel na ma ay njariñ yu ma Yàlla jox yuy jariñe, Yàlla jox na ma yoo xam yépp day jariñe te du ànd ak benn nëx-nëx lu ci taq ci àdduna bii ñu nekk ak ci ëllëg alaaxiraa ji nu jëm. Am naa ci yuy jariñe yoo xam dara du ci lor, dara du ci ànd ak nëx-nëx, àndaaleeg nag sécurité garantie am na. Mu dellu di nafa nii wa bee yanfaul wara wali qaada bi nabii suwara. Nee na Yàlla jariñ na ma man Cheikh Ahmadou Bamba. Ginnaaw bi ma jariñee nag, mbindeef yépp dinañu jariñoo ci man. Bi ma Yàlla jariñee ba pare, mbindeef yi dinañ ñëw jariñoo ci sama jëmm man Cheikh Ahmadou Bamba. Yàlla tam wommatal na ma Ci daraja yenant bi alayhi salaatu wasalaam, saari alquran yëpp ak mbégteem alquran yëpp ba mu jeex. Mu ni uaynu kulla muslimin wa muslima, dinaa dimbali man Serigne Touba képp kuy jullit bu góor ak ku jigéen, dinaa la dimbali jariñ la. Wax kafaanil ilah azuluma, Yàlla tam mi nga xam ni mooy borom bi fegal na ma lëndëm, fegal ma tooñ. Waaw, loolu kon di lu am solo lu mu contribuer, ñu ngi koy sant bu baax.
Ñu ngi koy sant bu baax a baax.
Sëñ Abdoulaat Bousso Maram, nit ku baax. Bëgg yoon wi di ko défendre bu baax.
Xaritu soxna Momi Kebe.
Moom it day.
Nit ku baax la.
Mi ngi programme bu yéeme ci màggal gi. 18 safar gi. Barki démb yónnee naa ko Bougane.
Waaw.
Bougane nag ñu ngi lay ñaan direct. Sëriñ Abdoulahat Bousso Maram moomu. Li ma la yónnee barki démb ci moom, fexeel def ci dara rek mu liggéey liggéey bu yaatu.
Nit ku baax.
Ah, Baye Cheikh bu soxna Momi Kebe. Moom it bu soxna Momi Kebe ku baax la.
Soxna Momi Kebe, waaw.
Nit ku baax la.
Suñu mbokk mi.
Ajaratu Momi Kebe day jaarale ci moom xéewal gu bari ni ko joxal ma ko sëñ Ablaye. Nit ku baax la.
Dëgg la.
Waaw, nit ku baax la.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Xarit la suñu.
Yàlla yàggal ko fii, surtout sëñ Masamba Kanni Bousso la.
Waaye nag Ablaye, dooley jën ndox. Moom mi lu mu mën rek borom këram Ablaye Tage.
Alaaji Abdoulaye Tage moom mooy sama soppe, moom damaa sopp lool.
Moo ko Kon yal na leen Yàlla fay.
sëñ Saliou, wallaay. Jërëjëf, jërëjëf.
Lu baax li ñuy def, yal nañ ci daje ngërëmul Serigne Touba.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ñëw ci ñetteelu poñ bi.
Ñetteelu poñ bi di màggal gi.
Mooy historique màggal gi.
Waaw, kooku mooy sunu lépp. Màggal mooy lépp ci nun taalibe Cheikhul Khadim yi, mooy lépp sax ci jullit yépp. Màggal moom mooy lépp, ndax sëriñ bi dafa wax ni kaay leen santale ma Yàlla sama borom. Léegi kon loolu li muy firi mooy kaay leen maag yéen ñu bokk dolli ko, ndax Yàlla moo ni la in shakartum la azidannakum, teg ca ni wala in kafartum inna azabi la shadid. Su ngeen ma santee ci saa si, ma dolli leen ci saa si. Su ngeen defee nag contraire sant, muy xarab ak weddi li ma leen defal, ma déggal leen, ma defanteeg yéen, mugal leen. Te fi ne bari na yii di xew yi ci baree baree bari, ñàkk a delloo Yàlla njukkal rek ci lim ñu defal la, bañ koo sant. Ndegam wax na yenant bi alayhi salaatu wasalaam ni ko wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, li ma lay defal ci lu baax bu ko noppi dee ko wax mbindee fi ñu xam ne maa la ko defal. Kon Yàlla bëgg na ku koy sant. Cheikhul Khadim nag ni kaay leen santale ma Yàlla. Waaye nag ñun ni ñu baaxoo xamee sant mooy buy neex rek ngay sant. Loolu la gaa yi baaxoo, bu yëf yi neexee rek ñu sant, waaye bu naqaree ñu commencé jàmbat. Sëñ bi nag biñ koy teg nattu lay sant Yàlla. Xam nga bu ñu fàtte ni moom nattu yi ñu ko teg muy génnam Sénégal dem ci géej gi te liggéey li islam, loolu la wootee kaay leen santale ma ci Yàlla sama borom. Natt yooyu ñu koy teg, kaay leen ngeen santale ma Yàlla sama borom. Sëriñ Saalix radiyallahu anhu waxoon ni ñaari kër bu ñu dendee, kër gi di fonk màggal gi di santale Sëriñ Tuubaa Yàlla, kër gi ci des di ko sàggane, kër gi koy fonk saa su xëyee di gis li muy rawee kër gi koy sàggane. Te defe naa tey ñiy jëf ci màggal ñëpp, koo ci fëgg mun la li ma ciy def multiplier nañ ma liñ may fay. Mën nga ciy tudd Alaaji Abdoulaye Jabu Sénico, Serigne Buubu CCBM, Alaaji Mbàkke yu fay. Xam naa ci ñoo xam ne tey lu ñu def ci màggal bu déwénee ñu def ko fukki yoon, parce que xam nañ liñ ciy jote.
Dëgg la.
Kon ku def ci màggal gi bu déwénee mu gën a doublé.
Dëgg la.
Kaay leen sant le ma Yàlla.
Alaaji Mamour Kañ.
Historique bi nag li ko waral, Cheikhul Khadim ci atu 1921 wala 22, am nay werante, ci la sëriñ bi yónni sëriñ Ahmadou Diaw Paxa, taalibeem la, bokk ci mag ñi yaakaar Cheikhul Khadim, ni ko demal nga wool ma sëriñ Balla Faali Jeng. Ndax ci njaal benn sax bisub Balla Faali Jeng balañ daan wax, ndax moom la sëñ bi njëkk a jox ndigal loolu. Ba ñu àndee ñëw, mu wax ni Balla Faali, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko sama tukki bi ma tukki woon, bi ma ko tukkeegul góoru ko Yàlla mës ta tukki tukki bu ni mel. Bi ma ko tukkee amul benn góor bu tukki tukki bu ni mel. Sama ginnaaw bu ngeen ma noppee gis góoru Yàlla lutul tukki tukki bu toll ni sama tukki. Kon na ngeen ma ci sant la Yàlla ba àdduna tukki. Moo tax sëñ Bass Abdou Khadre wax na barki démb lu am solo, ndigalal Sëriñ Tuubaa la. Na ngeen ma ci sant la Yàlla la wax ba àddunay tukki. Kon ba àddunay tukki dañ koy sant la Yàlla ci bisam boobu. Bis boobu di màggal gi, bi mu ko waxee sëriñ Balla Faali Jeng, mu commencé benn wut ab gàttam def ca. Mag ñi ndigal li tasaaroo, ku ne di ci def. Sëriñ Saalix boobu mu ngi ko fekk mu am juróom-ñaari at, sëriñ Saaliwu moom sëriñ Tuubaa boobu mu ngi ko fekk ci daara yi sëriñ Amsatu Jaxate muy jàng alquran. Waaye am mburtu xar mu ndaw muñ ko joxoon hëddiya, moom la jël ni nañ ko def ci sama màggalu yaakaar jooji di Cheikhul Khadim, nga xam woote na ko, nga xam ne moo ci njëkk a def xaram moom sëriñ Saaliwu ci njabootu sëñ Tuubaa gi. Booba juróom-ñaari at la am. Sëñ bi woote ko kon ci talaata jooju ci atu 1921 ci la njëkk a woote màggal gi. Fekk na tam sëriñ Mawlaaye Buso Di doomi Alxaaji Mbàkke Buso mi ñépp xam ci maandoom ak xam-xamam ak ragal yàllaam ak am gu mu am yàlla ak am gu mu am sëñ Tuuba ak fi mu ko féete. Doomam sëñ Mawlaay Buso ci doomam yi la bokk. Mag la, fekk na fi sëriñ bi 1894 la gane àdduna, 1983 ci la génn àdduna. Sëñ Mawlaay Buso, sëñ Mbàkke Buso joxoon na ko sëriñ bi mu nekk ci kër sëriñ Tuuba ci njaareem. Sëñ bi di ko tarbiya, wóolu ko ci yu bari, di ko liggéeyloo ci xam-xam ak ci tasaare ko. Fekk na sëriñ Mawlaay Buso magam ju ñuy wax sëñ Moodu Buso, am soxnaam suñuy wax soxna Ummi Si. Yëg ni sëñ Moodu Buso day yóbbul ku tedd ki njaareem ay hëddiya, mu boole ci bëy woo xam ni dañ ko joxoon hëddiya. Bëy wam ci boole nag, bëy wa daa nekk bëy woo xam ni dafa joox, dégg nga, ba pare ngir. Ba ñu nee bëy wi dafa ngir, mooy day jur njaboot. Bu nee dafa joox, mooy day bari meew. Ñaari melo yooyu nekk ca bëy wa, soxna Ummi Si joxaale ko sangam ba sëñ Moodu Buso. Sëñ Moodu Buso comme nag rakkam sëriñ Mawlaay Buso ngi woon ci sëñ bi, mu bokk ci yim doon jox sëriñ bi, mu joxaale ko ne ko na àgg ci ku tedd ki. Ba mu ñëwee, sëñ Mawlaay Buso moom mii la sëriñ bi topp tooloo gàtt wi ci 18 ci safar, mooy bis bi nu dëgg ma. Daal di koy wax ni ko na dem jël bëy woowu mu ko topp tooloon, téyeloon ko na ko yóbbu ca Mburaay, fa nga xam ni fa la séeréer yi doon jaaye ay gàtt ca Njaaréem. Soo demee nañ ko weccoo ak xarum xaaf nga indil ma ko. Mu dem wecc ko xarum xaaf, ñëw, sëriñ bi jox ko ndigalu mu daal di yéwénal xarum xaaf moomu. Sëñ bi def ko ñetti saami ndawal, jël benn saam bi jox ko soxna Anta Bale Buso. Dégg nga wax bi, ñoom soxna Anta Bale Buso, soxna Aminata Kanni Buso, ñu daal di koy indi ci kër gi. Jël benn saam bi jox ko fere yi, mooy taalibe yu mag yi, ñu saraxe li ci des. Mu wax ni sama bis bii saa bu ñëwatee na ngeen ma ci sant la yàlla ci bernde, li ko dalee ci ganaar ba ci gëléem. Moo tax sëñ Musaa Ka ni bu ci kenn xeeb ginaar ba naan duma ko rey, bu ci kenn naw gëléem ba naan matu la rey. Kon bis bi noonu la ci bernde sant la yàlla Sëriñ Tuubaa ci lim ko defal ci 18 yooyu nga xam ci la génne, waaye ci la nu dimbalee.
Wallaay dëgg.
Ndax bu demul woon dañuy dem sawara. Te wax naa fii ni bu ñu seetloo ñun Sénégalais yépp, ku ne xam na ni ku ci sa kër di lakk, ban numéro ngay composé? 18. Ngoo sapeur pompier yi buñ ñëwee, lu ñu lay defal? Fayal la saw safara. Safar boo ko bindee bind safara, ñoo bokk nuñ koy bindee. Safar, safara. 18, 18e jour ci safar. Booy lakkale woo 18 safar, sapeur pompier ñëw fayal la sa safar. Sëñ bi ni fayal naa leen ci seen safara. Ñett lañ ci defal nag. Mooy bi ci njëkk, nee na ci màggal gi, tukkeem bi ci la ko yàlla joxe màqaama bu kenn mëstam. Moo tax daraja sëñ Tuubaa féete kaw bépp daraja. Darajati taalu wa laysa tanxafit wa man naha min al wara xaf di xufit. Ci la ko yàlla defee xaadimu rasul. Nee na bi mu engagé dugg ci bato bi lañ ko wax yaay xaadim rasul bi tey signé nañ ko. Kon sëñ Tuubaa ngi nekkee xaadim rasul ci tukki bi. Bi ci topp nag, safi an li xaw mii, ci lay ràmme ñi ko yaakaar di ko liggéeyal ñoñam. Loolu lépp màggal gi ko waral. Contexte bi noonu la demee. Njaareem la ko sëñ bi njëkk a taxawale 1921. Sëñ bi ànd kook ñun, waaye booba jamono mbég mi lañ ko daan wax. Am na sax ñu doon ëppal di wax tabaskiwaat, mu ni déedéet. Waaw, bu ñu ko tuddee tabaskiwaat ndax damay bañ ñu sos ay dara yoo xam day nekk bidan. Màggal na ko fi lu mat 6 at, 27 Seexul Xaddim ñibbi aljana. Taawam sëñ Moodu Moustapha al Karim, borom weer wi nga xam ni ci la jële jee sëñ Tuubaa yóbbu ko, jàmbaaram ju mag jooju daal di taxawal màggal gi def ko. Waaye ci bii jamono yëpp sëñ bi ko ne sa kër la wax nga ko fa daan defe, ko ne sa kër nga ko daan defe. Bi ñu dem nag ba 1927, sëñ Moodu Moustapha jël xilaafa gi di ko dawal ak nun, di ko def ak nun ba 45 mu ñibbi àjjana. Sëñ Fàllu mii sëriñ Touba ñëw. Sëñ Fàllu moo déclaré maay sëriñ Touba. Ku ne wax nañ ko waaye man maa leen ko wax, man mii maay Seexul Xadiim. Bi ci topp tam sëñ Touba ni man maay sëriñ Fàllu. Sëñ Fàllu wax na ko, sëñ bi wax ko ci moom. Sëñ Touba ni sëñ Fàllu moomu dinaa solu ci moom ba fees dell ci moom, muy man may moom. Man sax waruma xaj ci kenn, waaye su ma ci xajul sax dinaa ko ci rokkas ba mu xaj ci ba ñëpp xam ne maay moom. Sëñ Fallou taxaw ni maay sëñ Touba, man mii ku ma gis-gis sëñ Bamba, ku ma noppee gis koo gis doomi sëñ Touba. Kooka nag di sëñ Touba 1947 moo ne ma ñëpp fekk Touba. Ñu koy defee fii ndigalu borom barak bee, mu gën a yaatu, gën a neex, gën a duun, yéene naa ko ñëpp. Moo tax ñuy daje Touba. Léegi nag màggal googu ñuy daje, Bu ñu fàtte ni waxuma sax côté diine ji, waaye économiquement li muy rendre Sénégal.
Li muy redresser économie Sénégal.
Te nag fi mu ne nous sommes dans une période de crise.
De crise.
Kon lu rëy lay def. Parce que xam ngeen ni il y a 3 ans de cela, université bu Bambey, économistes yi, xale yi jàng seen xam-xam màcc ci économie, xayma nañu ba mu jur 256 milliards lay jural état bu Sénégal ci économie bi. Waaw, loolu nag kon lu rëy rëy moo ñuy xaar. Mën nañ ci suqalikoo bu baax. Bi ci des tam, secteur informel bi, ñëpp xam nañu màggal la ñuy xaar. Kon dem na ba tey waxatuñu Sénégal, mais àdduna bépp a ko moom. Waaye nag ndigalu Cheikhul Khadim la, diine islam tam di ci pookaréew, bis bu mel noonu di bu rëy boo xamante ni àdduna bépp a koy sant di ko waajal. Ah, nu ngi ñaan àgg ci ak jàmm te Yàlla defal nu tawféex, jàngoro yi ñuy wax lépp jeex. Waaw, ndax sëñ Muntaxa lii bu ko gàttandoo war nañoo dalal suñu xel nag, ndax nag ay junniy junniy kaamil xajul ci dara te Yàlla wàcc alxuraan. Kon li koy gàttal nañu rafet njortu te waajal ko te lépp jeex rek, comme ni ko sëñ Basiru Abdul Xaadir waxe. Màggal gi daal mooy sunu lépp, mooy sunu feet, mooy sunu bis bi gën a rëy. Ci la ñu sëñ Tuubaa tàqaleeg sawara, ci la ñu joxe feet gu dootul jeex, ci la ñu defalee ndam, ci la ñu defalee sutura. Moom rek la ñu am ci bis.
Ne sant leen ma Yàlla ci ginaar ba ci gilem.
Micro bi papa, micro bi.
Defal ñu yoolu màggal. Mohamed, xanaa ñu def tour de table bu mujj bi rek, ndax waxtu wi daanaka xoj nañu.
Li lay dama wax rek, li lay wax ni sëñ Bamba du morom.
Peut-être bu dee da ngeen am ay questions yu ngeen posé sëñ Abdoulaye Diop Bichri, ngeen posé ko seen ay questions, Mohamed.
Waaw, tabarakallahu, mu ngi noonu. Xam nga moom day wax wax joo xamante ni amul sikki sàkkay xel. Lu muy wax indi na tegtalu diine. Xam nga borom xam-xam buy bàyyi xel borom xam-xam di moytu lu mu wax rek dëgg la. Te macha Allah, sànq yaa ngi wax sëñ Muntaxa ni mu ko teeroo: wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Yàlla dafa wax ne ñun Yàlla, waxul sax man Yàlla, ñun Yàlla wàcce nañu ci alquran loo xamante ni saafara la ak yërmande ñeel jullit ñi. Te diine dafa toll foo xamante ni gis nga bu ñu bëggee feebar bi jóge fi, solution bi nga wax rek moom moo ci am. Ndax yeneen réew yi ni fi feebar bi duggee la fa duggee, waaye ni muy raafalee dëkk yooyu raafale wu ko sunu réew. Différence bi ñu am sunu diggante ak ñoom mooy ñun dañoo am mag ñu baax, mag ñoo xamante ni dañuy ñaan Yàlla màggal gi nu jëm, Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ bi, bëgg naa xam benn laaj. Sëriñ bi, màggal gi nga xamante ni tey moom la ñuy def ci tukkeem bi, sant Yàlla gi, dem gi lay sant Yàlla wala ñibbisi gi lay sant Yàlla?
Waaw, moom laa wax léegi. Sëñ Tuubaa dem gi lay sant.
Muy waaj.
Xam nga sëriñ bi 18 fan la génnoon ci Sénégal dem. Léegi nag 18 fan yooyu da daan def saa bu ñëwee sunu borom di ko jox ay xeeti natt yu metti, ay xeeti natt di ko ci teg. Mooy dem ba jamono di ko xaar, sunu borom xëy ni ko lépp jeex na. Mu soppi nag léegi natt yooyu ko dal muy génn gi, da ko def ak cant moom. Nga xam ni kon génnam lay sant. Ñibbisi gi nag maam Cheikh Anta koy sant. Ah, màggalu Daaru Salaam bu maam Cheikh Anta mooy ñibbisi Sëriñ Tuubaa dajay waate moom lay def màggal. Màggalu Daarul Muxti mooy gise gi maam Cerno gise waat ak Serigne Touba ginnaaw bi mu ko dénkee liggéeyam ba dellusi lépp rafet.
Ndeysaan.
Loolu mooy nisfu Saabaan.
Màggalu Daaru
Màggal gi ni bu sëñ Modou Moustapha gu Daaru Xuddoos gi mooy jël gi sëñ Modou Moustapha jële ji Serigne Touba Njaaréem indi ko fi mu bëggoon Touba mu tëdd. Waaw, ndax booba daa xam ne ñëw gi mu ñëw texel jullit ñëpp la. Kon màggal yi am nañu ay différence ci wuute, loolu mooy seen différence.
Léegi Baye Abdoulaye.
Waaw.
Nuñ ko war a màggalee?
Niñ ko war a màggale mooy ni boroom wax. Bi ci njëkk mooy santale ko Yàlla ci bernde. Dañu bernde. Waaye nag xam nga képp kuy bernde jëmm war ngaa bernde ruu. Bernde ruu nag alquran dara jiitu ko ca. Te sëñ Muntaxa wane na yoon. Defe naa barki démb li mu wax rek loolu yoon la pour ñu xam niñ koy defee. Kon nañu door saa suñu duggee ci safar sax, moom avant safar la ko gàttalu. Nanu door ci alquran ji bu mu dakk. Ndax Sëriñ Tuubaa def nag alquran noo xam ni képp koy liggéeyal war nga koo liggéeyal ci alquran. Jàng mu bari ci ay limi alquran. Julli ci yenant bi bokk na ci. Jàng xasaayid yi ay lim jox ko hadiya bokk na ci. Bernde bañ a bokk ci ñiy dem Touba rek naan sama dala neex seet waa ji du li ma rayal tey joxe woo dara. Fi ne am na ñoo xam ni da ngay rus sax 365 jours at ba at la màggal di am. Yow li nga ci xott ci yasneur kenn xamul nu mu toll. Li nga ci ñawlu kenn xamut nu mu toll. Li nga ci dimbalee kenn xamut nu mu toll. Paasu téléphone bi ngay connecté woo kenn xamul li nga ci dugal. Li nga ci fawe kenn xamut nu mu toll. Li nga def ci sa bopp kenn xamul nu mu toll. Nga ni sëriñ bee dox sama digganteeg sawara ëllëg.
Ndeysaan.
Bu ñu naxante mbokk yi.
Dëgg la.
Mu woo bis ni koo xam ni féete naa la fenn.
Aljana li muy ñàkk ñàkk bis amuli bis, amuli bis aljana. Ay jaamu Yàlla wàcc nañu biir aljana, waaye du tere sunu borom sama bis bu delsee dinay yokk xéewalam yi ci aljana, bañ naan ko lu xew mu ni bisu sëñ Tuubaa baa delsi bi ñu doon màggal. Yow nga ne ci àdduna am lu la Yàlla dénk ren ba déwén nga mën ko boole 365 jours, genn ginaar bu seeree ba see 3000 nga am ko, mënoo def 3000 ci màggalu sëñ Tuubaa. Loolu na nañ ko seetaat. Kon yow da ngay dem di toppaate rek sama dala neex, mais mënoo def 3000 ci màggalu sëñ Tuubaa. Kon yooyu yëpp ay naxante la. Màggal gi daal nañu ko bernde, berndele Yàlla ni mu bëgg Yàlla bëggee jaam ñi ku nekk ñu berndel la. Loolu ku ko def defal nga ko Yàlla sunu borom, ndax sopp na ñuy bendelante. Nanu ko sant la Yàlla sunu borom ci jubal nag, waajal ko jubal, te buñ demee tam barrières yi ñuy wax yëpp ku ne respecté ko. Loolu mooy tamit jàppale ko. Def de l'ordre, nañ ci bàyyi xel bu baax. Su ko defee santale ko Yàlla sunu borom.
Tubarkalla, Cheikh Sarr.
Waaw papa, xanaa di wax rek jërëjëf Serigne Touba, ndax li tax ñu koy wax mooy boo xoolee Serigne Touba mooy Alxuraan yaa Seydi. Ndax boo xoolee Yàlla ak diggante Yàlla ak yonent bi, ak keroog ba Yàlla di tontul yonent bi ci digganteem ak Abu Lahab, ci ni ko bul tontu waaye naa la indil saar boo xam ne dinañ la tontul ba àddunay tukki. Mooy Serigne Touba rek. Serigne Touba mbiram day gën di ñoŋ rek. Waaye man dama bëgg ñu dellusiwaat tuuti ci diggante Serigne Touba, ndax Serigne Touba digganteem ak rasulillahi dafa mel na suukar suñu tabbal ci ndox. Sayal ko boole tuur wala boole naan.
Noonu la ñu mel.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ndawam, ni mu juddoo, ni mu màggee ak ni mu nekk woon ak moroomi xalem, amoon nag wuute. Serigne Bamba Xaadim Rasul, ci ni ma ko mën a waxee, ci ñu baal ma kaddu gi, ci saayir, ci bi mu nekkee tout tànk, nan la meloon ak ay waajuram, ak yan kiraama la doon def, wala bokk yan yoon la doon wane ci bi mu doonee tout tànk ci saayir? Su ma ko mënee waxee noonu.
Loolu moom sëñ Moussa Ka bind na ko.
Waaw.
Xam nga maqaamam Jilaani ca ban wa ngay xeeñ, karaamay Tiijaani sa tàmbitil peeñ. Waaw, maqaamam Junaydu ak mbuuti Tayfuur ci sag raw nga ko làmboo te taxti laa foor. Dégg nga wax boobu rek boo ko décortiquer leer nañ. Maqaamam Jilaani ci sa tàmbitil peeñ, nga xam ci tàmbitil peeñu sëñ Tuubaa bi ñu koy door a xam rek la mel ni Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ci maqaam ak mbaax. Karaamay Tiijaani sa tàmbutil peeñ, daal ni ko karaamay Tiijaani ca ban wa ngay xeeñ. Bi muy nekk tuut tànk fekk na ko mu mel ni ci ay karaama, mel ni Cheikh Ahmad Tidiane mu baax ma. Daal ni ko maqaamam Junaydu, Junaydu nitu Yàlla la bu mag la woon, ñi xam soufisme xam nañ ko, tasawuf. Maqaamam Junaydu ak mbóoti Tayfuur, Tayfuur Isaab nu Tayfuur nitu Yàlla bu mag la bu jeex. Mu ne ko ci sag raw nga ko làmboo. Raw bu ñu ko waxee mooy bi nga tëddee ci berceau di door a gane àdduna. Ah, minal mahdi rek moom mooy raw. Ci sag raw nga ko làmboo te tax ti laa foor, taxul ngay ngand ngandul di ko. Kon dafa ñëw rek mel noonu. Sëriñ Bay Jaxate waxaat feneen ni moom de fa yaxdimu lil maahi wa yaxbudu rabbahu, fa yaxdimu lil maahi wa yaxbudu rabbahu wa ma zaala fi hëzayni munzu naraahu. Nee na Cheikhul Xadim ma ma xam daal, bi mu ganee àdduna feeñ ba biñ ko noppee gis, mësta wàcc jaamu Yàlla ak liggéeyal Yonent. Nga xam ne ni mu débuté nii la ñu xamee ba noppi koo gis. Mbokkam mu baax mi Seydil Hadji Malick seereel ko loolu. Boo demee ci Minanu Baax Xadim, Seydil Hadji Malick moo ni gis naa nitu Yàlla yëpp, waaye ku ci ne am na ci sa dund loo xam ne yaa ngi koy réccu sa digg ak sa borom di tuub. Kenn rek laa xam koo xam ni ni mu dikkee ci àdduna, ni mu màggee ba niñ ko noppee gis, zéro faute la, léppam dafa sell ci Yàlla.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Waaw, xoo wax bu rafet boobu. Seex na Seex Saadu Abihi tam seere ko lu mel noonu. Daal ni jamono da daan waat di indi ay nitu Yàlla, bu wanee qualité ba mu yàgg mun dinaa indiwaat ko mel ni kii. Kenn laa gis Yàlla indi ko ci jamono, jamono waat ni dinaa indiwaat ko mel ni moom. Ma topp jamono ay at xam ni waxul dëgg, na tuubal Yàlla, du indiwaat ko mel ni Cheikh Ahmadou Bamba ci mat. Kon nga xam ni matuk Sëñ Tuuba lu mu doore la. Day gudd, waaye bi sunu maam ju tedd ja, maam Mariama Bousso, di ko teg ca ginnaawam gu tedd ga, sëñ Basiru nettali na ne bu maam Mariama Bousso doon romb foo xam ni sax kuy caaxaan am na ca wet ga di tëgg wala dara, sëriñ bi day yëngu ba mu xam ni bëggut a dégg li. Kon loolu defe naa miracle fa la yem. Ci jamono yi mu nekk ci tuut tànk, 8 atam, Xaadim Momar Anta Sali mii wéejuram toog naag maam Xaadima Jaxate Kala, ñuy waxtaane ba waxtaan benn point bu am solo ci xam-xam.
Fekk na Maam Xaadi wéeru ci wenn sàkket di waxtaan ak Maam Mor Anta Sali. Mu ni lii daal dama koo bëgg a karmat ci wenn këyit. Wax ji dafa daw yaram te yéemel ni Maam Mor Anta Sali may ma ma karmat. Daal ni nañ ma wool Ahmadou Bamba sa doom ji mu karmat. Maam Mor Anta Sali daal ni Cheikh Ahmadou Bamba, mu ni Mbàkke, mu ni ko kaay nga karmatal sa wéejur bii li mu bëgg. Sëñ bi bi muy ñëw mu xëcc benn bantu xat ci sàkket bu mu wéeru woon, sànni ko ni ko karmatal ma ko. Sëriñ bi romb bantu xat wi nangu koo laal ci yaram, te booba 8 at la am. Ba ak si ñëw am lu mu déey Maam Mor Anta Sali miy wéejuram. Mu ne ko waaw baax na, may nañ la ko. Maam Xaadi la ko dee, mu ne ko may nañ la ko. Bi mu génnee di dem rek ci la Maam Xaadi laaj Maam Mor Anta Sali ni ko lan la la wax. Maam Mor Anta Sali moo laaj Maam Xaadi ni ko lu la sama doom ji wax. Mu ne ko moom de nee na ma jéggal ko mu dem ci àll bi wut bantu dimb, ci la mën a gën a mën a binde ci kaw bantu xat bi nga ko jox. Maam Mor Anta Sali ni cey sama doom ji moo ragal Yàlla, dafa am teggin te ragal Yàlla. Bantu xat bii nga xam ni jindi ko ko jox ko ko pour bindal ko ci, te xamoo ba xam boroom may na la koom déet, te mënulaa wax ni la tooñ ngay jëfi jàmbur nga jël. Loolu la la mënta wax ngir war ma jëm la jox ak kilifteef gi. Moo tax mu romb ci teggin ni la na nga ko may mu binde ko bantu dimb, moom la gën a mën a binde. Waaye kii loxoom sax mën na cee bind lu ko neex mu bind ci. Xam naa da koy wax na ndax bëggut a jël lu mu moomul. Te booba juróom bi 8 at ci la toll. Kon jooju ragal Yàlla ci njaal beenam. Bu ñu xoolee tam Lat Joor, jarbaatam di Sàmba Lawbe ñëw na soxla Seexul Xadiim, ñëw ci Maam Mor Anta Sali. Lii itam sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana moo ko nettali ci téere. Ba mu ñëwee soxla ko, waxtaan ak Maam Mor Anta Sali ni ko sa doom ji laa bëggoon, comme nii ngay àttale Lat Joor sama nijaay, man tam ma jël ko mu may àttal ndax xam-xamam. Maam Mor Anta Sali ni ko xaaral ma woolu ko mu ñëw, xaaral ma woolu ko mu ñëw. Ci la ko woolu mu daal di dikk. Ba mu ñëwee mu ni ko sa mbokk mii de di Sàmba Lawbe daa bëggoon ngeen ànd dem ca kër ga nga koy àttel nekk xaadim. Sëriñ bi ci tegginam mënta wax wéejuram déedéet, mu ne ko waa kon ba mu génn dem toog ci jàppukaay bi di jàpp. Sàmba Lawbe nag jóge fa ñëw fekk sëñ Tuubaa ci jàppukaay bi. Li gën a yéeme mooy ci kaw lal bi la toogoon ak Maam Mor Anta Sali mii wéejuru sëñ bi. Waaye bi mu ñëwee sëñ bi jóg bank bi mu yoroon di ko wormaal ni ko bisimilah, mu ni ko mukk du ma toog ci bank boo toogoon, du ma bokk ak yow bank. Sëriñ bi ni ko lu doonoon tànk yi, mu ne ko li ma doon wax ak sa wéejur, damaa bëgg ñu dem nga féete ma fii Lat Joor, fi nga fi sa wéejur féete Lat Joor nga may àtteel. Sëñ bi ni ko sama 70 xel xalaatu ko, ñii fi ñëw di wut si xam-xam ak diine duma leen wan ginnaaw mukk dem di àtteel ay buur. Loolu jaaxal ko lool. Mu ne ko waaw comme de kon noonu la demee, terewul kontaan naa ci yow, fas wii ma yor maa la ko jox hëddiya. Daal koy jox fasu naaru góor yi mu yoroon, mu ngi ànd ak ñetti suqam, ñu jàpp fas wi jox sëñ bi. Sëñ bi daal ni ko waaw loolu baax na, waaye damaa bëggoon nga bàyyi maag fas wi ba maag sa ñett ñi. Mu ne ko waaw. Bi ñett ñooñu rocce ko ba dem, ndekete ñett ñi suq yi Sàmba Lawbe bay danoo yoral ku nekk, Sàmba Lawbe da laa yoral 100, ñoom ñett muy 300, te ragal nañu buur bi ñëw ñu koo laaj. Sëñ bi fi mu toog gis na lool, mu bàyyi ba Sàmba Lawbe dem, mu woo ñetti suq yi ni jaay leen fas wi te bu mu weesu 300 dërëm. Ngi dem jaay ko 300 ñëw, mu daal di jël 100 ku ne mu jox la benn 100, ni ne ko maa ko fayal ci borom boobu mu leen ngeen ko yor, mu leen yor. Kon kooku defe naa foofa baatin ba rëy na, waaye teggin ya ak sàmm ko. Kon sëriñ bi daal ci gàttal mooy zéro faute. Sëñ Moussa Ka dani sëriñ bee di géejugu Yàlla, nëxtil ba mel ni ñeex. Sëriñ boo lëmbaa jéey mbooti biiram mu indi teex. Bu dul sëriñ bi koo càmbar 24 heures am loo ci xeeb. Sëriñ bi nag 365 jours rek milliard d'années yem, amul benn aspect booy ñëw te doo waaru ci moom. Moo tax Cheikh Sidiya Baba ni miracle la ci miracle Yàlla, di xéewal ci xéewali sunu borom yi. Dañ ko jàppe xéewal, waaye amul fu ñu mën a xool sëñ bi lu ñuy xeebal, léppam dafa nekk miracle.
Dëgg la sëñ Abdoulaye, dégg naa la léegi nga wax nit ñu ñuul ñi, ku ci nekk li nga wax ci Cheikhul Khadim, waaye du ñoom kese. Le monde occident ñoom it ku ci nekk am na loo wax Cheikhul Khadim. Xam naa ni temps bi nag duñu ko may, waaye nag da nga koy fu ci nekk da nga ciy ñam tuuti rek.
Temps bi des na.
Ñu barkeel. Ah, des na. Ah, ok, c'est bon. Kon le monde occident lan lañ wax Cheikhul Khadim?
Guddi gi Jeexagul.
Day bañ ñu défier thème bi.
Acca bisimilah, ñëwal, yaa ngi ci biir ba tey.
Waaw, ñëpp a wax ci sëñ Touba. Ñëpp xam naa loolu moom day jël jataayu 3 heures de temps buñ ci nekkoon.
Mais fu ci nekk nga ñam ci rek tuuti rek mu gaaw.
Waaye ñu jukki ci tuuti rek. Am na ku ñuy wax John Edward Mark Lawrence. Waaw, moom Angleterre la dëkk. Bi muy wax ci sëriñ bi dafa jiital ci seere Yàlla.
Ni maa ngi giñ ni Yàlla kenn la, maa ngi giñ ni yarant bi ndawal Yàlla la, moo ko yónni. Waaye Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba, ñi ànd ak moom yaakaar ko de, ñeenaa leen du ñu tàbbi mukk sawara, riiru sawara duñ ko sax dégg. Dafa wax ni: "I bear witness that there is one God and Muhammad is his messenger. The abodes and the neighbors chosen by Ahmad Bamba are sheltered against all that causes disgrace." Waaw, loolu kon kooku loolu seere def naa bu rëy rëy la. Bu ñu xoolee ku mel ni Vaglieri, seere na ci Sëñ Tuuba, dani: "Capisco molto bene la obra di religioso, il uomo delle Islam Cheikh Ahmadou Bamba delle Touba. Nessuno mai visto uno come il gran uomo delle Islam Cheikh Ahmadou Bamba delle Touba." Kooku italien la wax. Nee na maa ngi giñ ni mësuma gis ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba bu Touba, nit ku mag kii, ku màgg kii nga xam ni amul moroom, kenn mënta gis ku mel ni moom ci kaw suuf. Bu ñu xoolee ku mel ni Unamuno, seere na Sëñ Touba, Espagne la dëkk. Dañu: "Ninguno ha encontrado en su vida un hombre multidimensional como Cheikh Ahmadou Bamba. Es el solo sin armas con una gran fe que ha abierto todas las puertas de la felicidad para siempre." Nee na gisuma kenn ku mel ni Sëñ Touba ku ñu ko gam-gam leel, ndax jëmm la joo xam ni ubbi na bunti àjjana pour ñëpp ñi ko yaakaar te gëm ko. Kon defe naa Sëñ Touba ñëpp sant nañ ko. Waaw.
Mais labbe yi si Rome la ñu waxoon Sëñ Tuubaa, labbe yi?
Waaw, labbe yooyu dañu leen a câble lettre indi leen. Xam nga sëñ bi tey biñ koy war a yóbbu, tubaab yi dañ ci dugal tam mbiru baatin, ndax dañoo am jom fu ñu yaakaar, indi labbe yi pour ñu xoolal leen mbiru Sëñ Tuubaa. Bu ñu ñëwee ñoom it listaxaar mbiram, xool ko ci seeni xam-xam, dañ ñu xool nañu leeram sar na asamaan ba mu jeex, leeru Sëñ Tuubaa. Xool nañu suuf, dem na ba suuf tax tasarra. Xool nañu ko ci côté yëpp, gisuñu ko mel ni Cheikh Ahmadou Bamba. Delloo leen ko léegi wala duñu baax la, na ngeen delloo Sëñ Tuubaa. Waaye booba tubaab yi dëgër nañ bopp ni faaw ñu jëm ko liquider, waaye la ñu mujjee mooy indiwaat Sëñ Tuubaa, mënu luñ ko dara. Kon sëriñ bi daal ci gàttal, ay témoignages yu bari la. Antoine Marc Lasselve ak ñoom ñëpp, ku ne wax na ci Sëñ Tuubaa ay yu bare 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 bari la. Dama doon bañ esquiver thème bi nga xam moom la tànnoon, waaw.
Soxna Nene.
Xam naa comme que yokkal nañu tuuti ay Ci
Jëlal micro bi.
Sa micro, papa, sa micro.
Comme que yokkal nañu ay minutes ci waxtu wi nga xam ne ci la ñu waroon a jeexal émission bi, dañ ciy yokk beneen point.